Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, sof ak yow li ma sosoon ak yow démb rek ci an nidaau saamin wa salaasuun, muy 38 ci xoote Yàlla yi ci innamal xamru wal maysiru ji ma la waxoon. Ma dëxaloon la nag sàngaraak ni muy jëlee nit fa gën a kawe di ko wàccee fi gën a suufe. Dana ko jëlee ci wala qad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila, yóbbu ko ci summa radadnaahu asfala saafilina, jëlee ko ci fitratallahi lati fatara annaasa alayha laa tabdila li xalqillah, yóbbu ko ci in humu illa kal an'aami bal hum adallu. Wàccee gi nga wàccee sa boppa tax, te li la wàccee muy sàngara, Yàlla bon lu ko, ñaawlu ko, ba di ko boole ak xiram. Naan katab sàngara ak jaamu katab xiram la Yàllay lëkkale. Yàlla wax na ko ci Alquran, yonent bi ñëw firil ñu ko ci hadis. Ndax jaamu katab xiram bi, xiram ba mooy xiramam, naan katab sàngara bi, butéel bi mooy xërëmam. Moo tax mu ne fajtanibu rijsa min al awsaani wajtanibu qawla zuuri xunafaa lillahi gayra mushrikina bi. Kon rijsa min al awsaan ak qawlu zuur gi nga xam ne li la koy defloo mooy màndi, ñoom la Yàlla boole lëkkale. Yonent bi ñëw gën koo firi ne mudminul xamri ka abidi wasanin, mu ne ki taqoon naan sàngara moo ki jaamu xiram, ñoom ñaar ñoo niroo. Ki nga xam ne suba mu màndi, ngoon mu màndi, waxtu wu ne ma ngay naan, moo koo xam ne bu xëyee ñëw wër xiram gi balaa tëdd wër ko, ñoo yem képp. Moo tax moo di kaafu tasbih ci ka abidi wasanin. Imaam Ahmad andi na ko te Musnad, mu bokk ci hadiisi Abi Hurayra ya. Imaamu Nasaayi andi na ko ak Ibnu Maaja. Naka noonu tamit yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ne sàngara ak njaalo ak sàcc ñoo niroo. Ñett lañ yoo xam ne jamono ji nga koy def, la ma la dénkoon muy marchandise mi gën a cher, muy ak gëm Yàlla, rékki naa ko, nangu ko ba pare, ba mel ni mbubb bu ñu subbi. Boo paree nag mën naa solowaat, mën naa ñàkk solowaat. Moo tax mu ne kuy njaalo kat, jamono jamuy njaalo, tëdd ak jigéen gum takkut wala góor gu la takku tëdd ak yow, nga yëg nga ñàkk a yëg, jamono ja nga koy def, sa gëm Yàlla ga summeeku na ba mel ni yére boo soloon summi ko wékk ko ci porte-monnaie bi. Mu ne tamit naan kat sàngara bi, jamono ja muy naan, gëm yàllaam nga summeeku na ba mel ni mbubb moo summi mbaa mbaxana teg ko fële. Mu ne tamit sàcc bi, sàcckat bi, jamono ja muy sóobu ci sàcc, gëm yàllaam nga summeeku na fële, taxaw di ko xaar ba mel ni jaan ji summeeku ci mbubbam. Nii la ko yonent bi waxee ne laa yazni zani xiina yasni wa huwa muminun, manta ne wala yashrabu alxamra xiina yashrabuha wa huwa muminun, wala yasriqu saariqu xiina yasriqu wa huwa muminun. Hadis la boo xam ne Alquran rek ko gën a wér, ndax Buxaari yu ak Muslim ñoo ko indi.
Abu Daawud andi na ko, Tirmisi, Nasaayi. Kon juróom benni kutubu hadis yi yëpp boo demee fekk ko ca, ba mooy Ibnu Maaja rek moo andiwul hadis bi. Kon lu wér a wér a wér la. Bi ci tegu tamit, Ibnu Omar mi doomi Omar Ibnu Xataab moo ne yonentoo wax ne: man sharibal xamra lam tuqbal lahu salaatu 40 laylatan. Mu ne képp ku naan sàngara 40 guddi, loo julli Yàlla du ko nangu, ndax feek 40 guddi loola nga naan muy dangatu sàngara ja day nekk ci sa deret di daw ci moom. Gannaaw nag bu 40 guddi ya jeexee lay dangar day door a jeex. Feek dangar jàng ca nag, loo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Mu tudd julli, waaye dugal na koor, dugal na haj Makka, dugal na saraxe, dugal na jàng alquran. Yonent bi nag Yàlla ku baax la, fa in taaba taaba laahu alayhi, boo tuubee rek Yàlla nangu tuub ci yow. Wa in aada kaana xaqan ala llahi an yasqiyahu min naharil xabaali. Mu ne nag su fekkee da ngaa delluwaat naan ba pare, tuub naa demaat naanaat, Yàlla dara waru ko, mais dana la nandal ci naharul xabaal. Genn dex la. Saxaaba yi laaj ko ko, mu ne waa safara yi bu ñu leen lakkee, dëtt jay génn ca ñoom la ñuy dékk nandal la ko bu yowmal qiyaamee boo dugal la safara. Moo tax ba ko saxaaba yi ne ko: wa ma naharul xabaali ya rasulallah? Qaala, mu ne saddidu ahli naar yi, mooy dëttu wànjar jay génn ca waa safara bu ñu leen lakkee. Yow mi naan sàngara tuub ba pare delluwaat ca, yonent bi ne loola moo lay xaar. Te lii du waxu sëriñëb kenn, mais waxi sëriñi sëriñ yi la, muy sayyiduna Muhammad mi Yàlla tagg ne ko maa yantiqu anil hawa. Hadis bi imaam Ahmad moo ko solo ci isnaad boo xam ne bu rafet rafet la. Imaamu Tabaraani tamit andi na ko. Kon maanaam naan sàngara, maanaam may gim lay njëkk a xeeñ mooy rékki sa gëm Yàlla gi. May gim lay njëkk a xeeñ mooy nirale laa kuy jaamu xiram. May gim lay njëkk a xeeñ mooy boo ko defee tuub ba pare delluwaat ca, da nga dugg safara. Boo ëllëgee ñi lay nandal dëttuwaa safara ya nga di ko naan, te boo ko naanee sa butit yi ñoreeku, nga naanaat noonu noonu nga dugg ci suma laa yemutu fiha wala yaxya. Kooku mooy première mbugal mi ci naan katab sàngara bi. Bu ñaareel ba nag mooy képp kuy naan, waxoon naa la ko, Yàlla du nangu ay julleem diirab 40 fan. Su fekkee dafa dee, fekk na booba ma nga ca diirab 40 fan yooya, dafa dee di méddam jaahiliya, moo ku dee ci lu dul lislaam ñooyam xatta. Yonentu bee ko wax. Moom la wax ne moom sallallahu alayhi wa sallam, mu ne sàngara ci boppam mooy ñaawteef yépp, mbon yépp buñ leen dajalee, sàngara mooy seen seef. Ku ko naan sa julli Yàlla du ko nangu 40 fan. Boo ca deexee diiram 40 fan bi, yaag koo xam ne amul diine dee yéen a yem xatte. Moo tax mu ne alxamru ummul xabaisi, fa man sharibaha lam tuqbal salaatuhu 40 yawman, fa in maata wa hiya fi batnihi. Loolu la wax. Mu ne kon su boobaa maata miitata jahiliyatin. Hadis la bopp boo ko bëggee seeti, Abu Daawuda indi na ko ca mu, boo demee ca Musnad fekk ko ca. Albani nee na hadis bu wér la. Boo demee ca Jaami da nga ko ca fekk, ca safha 3344 da nga ko ci fekk. Kon yonent bi lii la wax, mu ne mbooleem ñaaw téef yi seen seef mooy sàngara. Ndax li muy tekki mooy boo capable ci naan sàngara, amatul benn mbon boo capable ci mën koo def. Man ngaa sàcc, man ngaa fen, man ngaa njaalo, man ngaa tëdd ak sa yaay, man ngaa tëdd ak sa doom. Foofu la borom xam-xam yi indi xisaab. Benn buur dafa forcé woon benn xalil bu góor, ne ko ñetti bàkkaar laa lay proposé, foog nga def ko, li ko may maraya. Da nga tëdd ak soxna si te takkoo ko, ni ngeen di sëyee ma di ko xool, ndaw ko bon. Bu ñaareel bi, da nga naan sàngara, boo ko mënut da nga rey xale bi. Mu xool ñett ya ne naan sàngara moo ci gën a xoyof, ndax ku ko def 80 yar lañ la war a caw, danaa ci yegsi. Te ku rey bakkan dañ laa war a rey, te mën nañ maa caw 80 yar may dund. Bu ñaareel bi tamit, ku njaalo boo sangee wut 100 yar, kon xëppee na ko 20, soo sangee dañ laa war a rey. Kon daal bi ma xoolee ñett yi ma proposé, sàngara moo ci gën a xoyof, moom laay naan.
Bu ko defee nag, ba mu ko naanee màndi, tëdd ak soxna sa, bàyyee ko ci rey xale ba. Mu dëggal li yonent bi ne alxamru umul xabaayis. Bu reyoon xale ba foofa rek lay xem. Bu fekkoon ne tabaarakallaahu dafa njaalu foofa rek lay xem. Bu reyoon xale ba foofu rek lay xem. Waaye ba mu defee ba gën a xées, ba gën a xées yóbbu ko ci yeñ gën a xées. Mooy ba mu naanee rek màndi na, njaaloo na, rey na bakkan. Ñetti bàkkaar yépp taxaw ci kanamam. Waaye fekkoon ne benn ba la defoon, benn ba rek lay def. Waaye ba mu defee ba gën a bon, bu gën a bon ba defloo na ko tamit yeñ gën a bon. Kon kenn du yonent bi ci mën a jàngale. Lum la wax rek, maanaam boo ko xoolee gis ko. Te bam ne sàngara mooy ndey ñaawteef yi nag, bul fi nekk na sàngara la wax mais dorog bokkut, déedéet. Lépp luy màndal rek doomu aadama loola sàngara la. Moo xam dañ la koo pikiir nga màndi, moo xam da nga koo fóon nga màndi, moo xam da nga koo tux nga màndi, moo xam da nga koo dugal say bakkan xeeñtu ko nga màndi, moo xam da nga koo naan nga màndi, dugal na yépp, benn génnut ca. Waaye ñetteel ba ca mbugal ya, naan katab sàngara bu dee te tuubut du dem aljana. Yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallama, moo wax ne salaasatun qad xarrama allahu alayhimul jannata, mudminul xamri wal aaqu wa duyuusu allati yuqiru fi ahlihi al xabasa. Imaam Ahmad moo ko andi, Nasaayi, Bizaar, Xaakim, ci isnaad boo xam ne bu wér a wér la. Yonentu bi nee na ñett duñ dem aljana. Ñett ya, ki ci njëkk mooy ku taqoon naan sàngara ba dee tuubut. Ku ñaareel ka mooy kuy dëngee waajuram bon, dëngee sa yaay, dëngee sa papa, tegoo leen fen, dee moo la tere dem safara. Bu ñetteel bi nag moo gën a bëri suñ penc mi, mooy góor ak yambar. Koo xam ne ma nga xëy yore kurus ku gudd, yore kaamil di sóob, waaye jigéen doomam yaa ngi ko romb sol colaay gu bon, munu caa wax dara. Jabar jaa nga emaayu boole koog meesu, ñi mut koo wax dara. Jabar ja du muuru bu génnee, ñi mut koo wax dara. Doomam ya, ay xale yu góor a nga ñëw di leen seet, buñ ko rombee nuyu xale ko 10 000 mbaa muy 5000, mu ñaanal leen ne dem leen. Wala doomam fanaan àll, yëg na ne di ko mi ngi portable buy jar 800 000, 1 million, te xam na ne liggéeyu dara lu taxawaalu. Bu saako ceeb bi jeexee mu jëndal ko ko, bu courant bi jeexee mu fay ko. Loola lépp mu koy ñaanal Yàlla, te xam na ne ci jubadi dong la nekk. Kooku mooy rajulu duyuus. Kooku yonent bi nee na moo dee moo ko teree dem safara. Te ñu mel nii ñoo bëri ci suñ pénc mi. Mooy borom kër gu amul kàddu ci këram, jabaram yaag doomam yaag lu leen neex def, mais ñemewut a wax dara. Loolu nag ma ngay gën a bëri ci góor ñu sëy ñi. Bu la Yàlla nattoo ngay góor ñi war laa sëy sil, nga dem sëy ji, mun mbaa mekk rek, moom kay mekk mbaa mott rek, mënoo ca dara. Noppi rek ci li la naqari mbaa nga génn kër gi, dara nga ca mënu. Yàlla ku ñor la, dafa ne bu ngeen gisee ma jël kilifteef gi teg ko ci seen loxo yéen góor ñi, ngeen mën a xilif jigéen ñi. Wa bimaa anfaqu moo ko waral. Li ngeen di dundale, gàddu ferema, tabax kër dëkkale, di joxe dépense, bu feebaree nga faj, bu raflee nga jënd yére, bu amee problème nga taxaw ca. Loolaa tax ngeen mën a xilif soxna yi, man leen a yem loo fa ngeen yem. Yow nag boo yembaree ñàkk fayda ba nga xam ne wa bimaa anfaqu amatul, waaye wa bimaa anfaqna moo fa ne, jigéen ñi ci boppam ñooy dundale, dootoo xamati kàddu. Bu la soxna si kay bu xasee man boppam, lu lay defeeti? Soxla bu mu xam man koo faj du la ko wax, lu mu lay defeeti? Dara. Mënatoo xamati kàddu ci moom, manta ne. Kon nag jar na bàyyi xel. Góor ak yambar baaxul, day tas pénc, day yàq bokk. Li muy mën a yàq ci pénc mi dafa hëpp. Góor amul lu dul kàddoom ci këram. Mook fees katab gàtt ñooyam. Fees katab gàtt bi, lu gàtt bi rëy rëy, baat ba rek la soxla. Boroom kër goo xam fayda, li kër gi rëy rëy, baat ba rek la soxla. Waaye boroom kër goo xamatul baat, lu yàqu ci pénc mi moo ko yàq. Su ko defee moom la yonent bi tuddee rajulu duyuus. Kooku moom mooy koo xam ne dañuy saxal lu bon ci njabootam te munu ca dara. Wóor na ko lu bon li waa këram di def, waaye munu caa dindi dara. Ma nga ne mekk rek, yore kurusam di un un yi yépp, kurus ak sóob rek ak kaamil ak sóob rek, te loolu baaxut. Ñeenteel bi ca mbugal ya, naan katab sàngara, ma ngay naan ñaqu waa safara.
Bu yowmal qiyaamee ñaq waa safara lañ koy nandal mu koy naan. Yonentoo ko wax sallallahu alayhi wa sallam: shaaribul xamri yashribu araqa ahli naari. Kon loolu la wax. Moo tax kama anna man sharibaha fi dunya wa nasiya rabbahu fa innahu yuaaqabu bi iqaabi min jinsil amal. Kon mbugal miñ koy mbugal moo tolloog xeetu jëf jëm jëfoon. Kon fa mel ni noonu rek lay mel. Moo tax kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee kon nag nañ ci bàyyi xel. Juróomeel ba nag, yonentu bi nee na, maanaam ñu ne sàngara mooy caabi mbooleem xay, miftaahu kulli sharrin. Xay yëpp sàngara mooy caabi, mooy kele bi koy hubbi. Boo xasee hubbeeku ci naan sàngara, xeeti mbon yëpp ak caay-caay yeeg mooy Yàlla yëpp dañuy daw wut si la. Yow daal boo capable ci naan, xamatul loo munta capable ci man koo defati, mënta nekkati mukk. Lu ne mën nga ko, mën ngaa njaalo, mën ngaa fen, mën ngaa sàcc, mën ngaa rey bakkan, mën ngaa tëddee sa yaay, mën ngaa tëddee say doom, demet. Juróom benneel bi, sàngara dafay jéqi moom ak karta ak nooneel ak mbañeel ci pénc mi. Alxamru wal maysiru yusiiraani al adawata wal baxdaa. Su ko defee kon nag yii boo koy def rek mënoo cee mucc. Da nga bañ koo waroon a bëgg, da nga noonoo koo xam ne sa xarit la, sa soppe la, sa defu la dara, sa yooyu yëpp moo la koy yóbbu. Moo tax kon boo demee ci Tafsirul Manaar dafay wax ne sàngara sabab la ci tabbi ak nooneel ak mbañeel ci diggante nit ñi, ba ci diggante xarit ak xaritam. Moo tax mu ne: amma kawnul xamri sababan li wuquci al adawati wal bagdaa bayna annaasi xatta al asdiqa minhum fa maarufun wa shawahiduhu kathiratun. Kon loolu ñëpp a ci teg seen bët, kenn ku ci nekk yaa koy commencé sa bopp. Ali ibnu Abi Talib wax na ca wax ju daw yaram, mu ne: maa ngi xamee mbon ak sàngara, man Aliyu maa jëlee woon gëlëm ci màng ak Badar, yonent bi jox ma ko gëlëm gi, ma boole ko beneen, muy ñaari gëlëm, ma yësal leen ci benn buntu ci waa kër waa Lansaar, bëggoon caa saf marchandise pour dem jaayi ko, war koo jaayi. Maa ngi ànd ak koo xam ne mi ngi bokk ci Banu Qaynuqaa, mu ma maanaam ma koy dimbandikoo la ma ca mën a jaayee bénéfice ba ci céet gi may waaj, mooy doom ji ma yonentu Yàlla Muhammad may, muy Sayyidatuna Fatima. Ma fekk Hamsatu ibnu Abdul Muttalib ma nga nekk naan ca googale kër gi ma yësaloon sama gëlëm yi. Ay jéebéer yu jigéen ña ngi ko wër, tabaarakallaahu, di ko wayal. Hamsatu dafa màndi, boole kook jël gëlëm, maanaam jaaseem ja, ñëw butti sama ñaari gëlëm yi de bañ dee. Mbir ma métti ma lool, aw ma dara menn pexe. Ma dem ci yonantu bi wax ko ko. Yonantu bi mer, départ ñëw fekk Hamsatu fa mu nekk. Ba mu ñëwee, yonantu bi fekk ko ma ngi ko màndi, fekk ko ci xaal boo xam ne kenn mënu ko wax. Muy wax yonantu bi ne ko: hal antum illa abidun li abaayi, yéen duhu leen dara lu dul nekk ay jaami samay baay rek. Yonantu bi arrièreaat, delluwaat ñibbi. Mu ne man ci laa xamee mbon ak sàngara carrément. Loolu Ali moo ko wax. Am na góor goo xam ne moom dafa màndi, ba mu màndee tëb di jéem a laal biddiw yi, ne biddiw yi ci asamaan lay jéem a laal. Ci la xaritam ba ne: man de xawma kan, waaye tey laay bàyyi sàngara. Sàngara daal moo mën a deseel nit. Ponkal mu day ni kii ak ndomba tànk gi ko takk, mu màndi naan biddiw yi ci asamaan lay jéem a jàpp. Xam nga ni kii nekkatul nit. Man foofa laa jaaree moom bàyyi sàngara carrément. Umar ibn Xattaab dafa daan wax ne: ah, sàngara de man bu ko Yàlla xaraamutoon sax du ma ko naan, ma ba ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne man du ma naan luy naan sama xel mi. Man kay fekkoon na xel dafa am fuñ koy jaayee, ma dem jënd ca luy yokk sama xel, waaye loo xam ne su ma ko jëndee dafay wàññi sama xel, man Omar du ma ko def mukk. Juróom-ñetteeli mbugal ma, naan katab sàngara. Yonentu dafa wax ne naan katab sàngara bu leen ko nuyu, bu ngeen ko fekkee mu màndi bu leen ko nuyu. Naan katab sàngara bu feebaree dañuy tere ku dem seeti ko, nañ ko bàyyi noonu rek mu dee. Kooku baadul ulama dañuy wax ne maanaam innama nuhiya an ibadatihim, an iyadatihim, Wassalaamu alayhim li anna shaariba alxamri fasiqun mal'unun qad laanahu llahu wa rasuluhu kama taqaddama laana llahu alxamra wa shaaribaha wa shaaribaha. Comme nag naan ab maanaam naan katab sàngara kàccoor la, ku kàccoor nag kenn waru koo seeti, kàccoor kenn waru koo nuyu, koo xam ne Yàlla dafa koo rëbb loo koy doyee. Kon sàngara ngoog ci juróom-ñetti mbugal yi nga xam ne dugal na ko ca. Su ko defee nag lépp luy màndal xel rek, nga yëg nga ñàkk a yëg, dugg na ci sàngara ak tur yu bari yañ ko tuddee ci jamono yëpp, yooyu yëpp nañ ko ci bàyyi xel. Waaye gis nga sàngara tamit moom la Yàlla lëkkale ak karta, innamal xamru wal maysiru. Lépp lu sàngara man ci mbon rek, rakkam jii di karta man na ko. Kon nag karta mën na laa teree tudd Yàlla, karta mën na laa taxa faat julli, karta mën naa dugal nooneel sa digganteeg sa xarit, karta mën naa dugal nooneel sa digganteeg sa mbokk, ndax koo gañe këram ñi xëy génnee ko ngir ci karta gi le, ala kulli xaal mu bañ la. Karta mën na laa torox, li nga xam lépp mën ngaa xëy tey teg ko, ñàkk sa kër gi ñi xëy génnee la, nga ñàkk sa oto bi, sa liggéeyukaay ba yëpp nga jox ko ñàkk ko. Kon nag karta tamit mooy rakki sàngara, lu sàngara xenu ci mbon rek boo ko seetee moom karta mi tamit xenu na ko. Su ko defee kon nag boroom xam-xam yi sax nañ ne kuy naan sàngara ñëpp a ca dëppoo, boo naanee màndi nga màndi loolu toll ni bën bën a pusa, war nañ laa caw 80 yar ndax da ngaa yàq pénc mi. Abu Hanifa ak imaamu Malik ak Sawri yu ñoom ñëpp dëppoo nañ ne 80 yar lañ war a caw. Imaamu Shafii yu moom kenn moo ne 40 yar lañ war a caw. Imaam Ahmad riwaaya bi ba gën a dëgër ci moom dafa ne 80 yar lañ la war a caw. Su ko defee kon nag loolu mooy mbugalam naan katab sàngara. Léegi nag wallazina qaalu, ñi nga xam ne dañoo wax ne samaanuuna jalda lañ ko war a caw, ñi ngi ko jëlee ci jëfi Omar ibnul Xataab, 80 yar la cawoon ña màndi woon. Anas Ibnu Malik mu ne dikkal nañ yonantu bi ci genn góor fa màndi, ñu dóor ko ay dàll ba mat 40 dàll lañ ko dóor. Su ko defee ñi wax loolu tamit ñooñ foofu lañ dëggee 40 gi. Ñu indil Aboubacar moom tamit mu def la yonantu bi defoon, dóor waaja 40 dàll. Ñu indi Omar, Omar diisoog nit ñi ci wàllu géttéen ga, Ibnu Awfi ne ko daal na gën a néew, la gën a néew daal mooy 80 yar, mu tolloog maanaam limab xaste. Omar dóor ko 80 yar. Kon Omar mooy ki njëkk a dóor 80 yar ku naan sàngara. Moo tax atte boobu la imaamu Malik jël, ndax mazhabam bi Omariya la. Mu des nag ki naan ñi caw ko, mu naanaat, ñi caw ko, mu naanaat, nuñ koy def? Ñu ne yonent bi dafa digle woon ci naanoon ñi caw ko ne nañ ko rey. Kaana nabiyu qad amara bi qatlihi ida takarrara minhu surbal xamri. Su ko defee kon salaasa maraat wa amara bi qatlihi fi rabiati. Waaja naan nañu caw ko, mu naanaat ñi caw ko, mu naanaat ñi caw ko ba muy ñetti yoon, mu naanaat ñeenteeli yoon, yonent bi ne nañ ko rey. Muawiya Ibnu Abi Sufyan moo ne ida, moo wax ne qaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: ida sharibul xamra fajliduhum, summa in sharibu fajliduhum, summa in sharibu fajliduhum, summa in sharibu faqtuluhum. Muawiya mu ne maa dégg yonent bi ne bu ngeen gisee ñu naan sàngara, góor lañ jigéen lañ, dóor leen leen 80 yar, ñi ne 40. Bu naanaatee dóor leen ko, bu naanaatee dóor leen ko, bu naanaatee ñeenteeli yoon na ngeen ko rey. Xam na riwaaye bu ne bu naanaatee ñeenteeli yoon fadribu unuqahu, mooy dagg leen doq ga rek. Moo kon loolu imaamu Nasaayi moom la solo ak Tirmisi yu. Waaye ñu ne xadis boobu dañ koo folle ci xadisab in sharibal xamra fajliduhu fa in aada fi rabiati faqtuluhu. Fa fadribu unuqahu jooju mooy dóor doq ga, lii moo ko folli, mooy su dóor su naani dóor leen, bu ca delluwaatee ca ñeenteel yoon ba rey leen ko. Ñii ne déedéet, dóor gi moo folli rey gi, ndax yonent bi andil nañ ko ku naan sàngara ñeenti yoon ñu gëteen ko ko, yonent bi ne da koo dóor waaye reyut ko. Kon loolu lépp lu ca mën a doon daal, Lu bona bon la, lu jara daw rek la, mooy wax ji daal. Kon wax jàngoog, lu ca mën a am, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci géttéen yooyu nga xam ne mooy dal ci kaw ku naan. Waaye bala laa géttéen ngaa dal, ala kulli xaal na fekkoon ngay ko mësoor. Booy xale bu mësooru dañ lay yar rek, waaye kenn du la dóor 80 yar. Na fekk ngay ko xam xel. Boo doon ab dof dem tamit naan sàngara, kenn du la géttéen. Waaye tamit na ko ñaari way maandu seede naan nga, wala yow mi naan yaa ko saxalal sa bopp, wala màndarga muy tekki ne yow mii da ngaa màndi, ma nga ca yaa ngi kayang kayang yi, ñi fóon sa gémmañ gi mu xasaw xuttoog sàngara, kooku moom alaama bi moo la xatte. Kon sàngara ngoog ak mbon nga nañ ko daw. Waaye lépp lu ma la wax ci sàngara rek, daanaka mën naa la koo wax tamit ci karta. Dañ koo miinoon ci péncam arab yi, dañ daan teg seeni gëléem, ñii di teg seeni kër yi. Tey nag ñun fii la carte gën a bëree, tabaarakallaahu, ci façon yu bëri yi, ak tur yu bëri la nag. Suñu réew mi li fi nekk ci ay tur ak turi karta, ku ko bëggoon a lim sax fi ngay fanaan. Lu bëree bëri la. Am na lu ñu daan tuddee loterie nationale, xaw ma mi nga xam ba tey. Am na lu ñu daan tuddee teg teggi tebbi, tabaarakallaahu. Am na tabaarakallaahu fas yooyu daan daw, xaw ma nu mu tuddati. Yooyu tamit amoon na. Nga taxaw naan sept bee ma daane, non man trois bee ma daane, tuuti tey ma jàpp ko. Ma ne ko yow ba nga daanoo yàgg na, ba nga demee jëndi carte ga rek nga daanu woon. Benn waay mos naa ñëw ci asbaay, yal na ko Yàlla yokku leer, ne ko dama lay laaj ndax loterie nationale dagan naam déet. Mu ne ko national ji moom da koy guddal rek, ba nga ne loterie rek la xaraam, jërul xegg ci national ji. Loolu guddal wax rek la. Gis nga mag ñi seen mën a jàngale ak seen ak xereñ. Kon ba nga ne loterie rek la xaraam, jërul xegg ci national ji. Kon carte ga nuñ ko mën a tuddee ak nuñ ko mën a rafetalee rek, tabaarakallaahu, xaraam na, na ko ñëpp daw. Ak nuñ ko mën a tuddee rek, bëri na lool, xoos beeg, tebbi beeg, yu kenn xamut. Tur yaa bëree bëri ci suñ réew mi ba kenn mëntu ko wax, waaye tur yaak rafetal gaak yaa xam ak lépp daal feeg am na. Ma teg nga teg, kenn gañe, ña ca des perte rek, loola dugg na ci carte. Waaye nag carte bokkut ak ki nga xam ne dafa yore entreprise bi, at mu jot mu génnee juróomi bee Makka, may ko waa entreprise bi, ñoom ci seen bopp ñi loterie ko, ku sa tur génn nga dem aji, dara nekkut ci, ndax foofa kenn tegut, yow rek yaa maye lu dajut ñëpp, te mënoo wax ne diw laa ko jox ñu lay mere. Nga ne yéen de 100 personnes ngeen, may naa leen juróomi billet. Léegi nag ku sa tur génn rek yaay dem, amul joxe dara. Kon loolu dara newu ci. Loolu tamit valable na ci ñi yore seen station yi. Léeg-léeg ñi def seeni bon essence yi, xam na boo xam ne boo ko tebbee mu am lum tombeek nga gañe oto, wala nga gañe moto, wala nga gañe nangam ci xaalis. Loola dara nekkut ci. Waaye léeg-léeg nag am yu ca nekk yoo xam ne kartay nandite la. Moom mooy ne loola am na ku ñëw jënd li nga teg loola, muy oto bi wala jakarta bi wala xaalis bi, kenn ku ñëw yore ticket di jënd, am na luñ lay dagg. Dagg-dagg yooye nga dagale nag, jàllar bi ku ko gañe nga jox ko ko, ko carte ak nandite la, daganut, dafa xaraam. Feeg xam na looy dagg nit ñi door a mën a def loolu rek, xaraam na. Loolu bokk na ci kartay nandite yi suñ réew mii. Bu tabaski boo bëggee jot, rajo yu bari ak télévision yi ak entreprise yi, da ngay dégg ñu ne, ah, na ngeen woote, te la ñuy woote kat cerveau la. Nga xam ne booy dugg rek yow sa 600 francs mbaa 800 francs dem na. Su ko defee ñi am laaj yu ñuy guddal, ndax ñi mën a lekkaale sa xaalis. Boo tontoo ci nangam, ku ko tontu yaay gañe nangam, nga dagale lu mat 200 nit. Su ko defee la ci seen cerveau ya mën naa nekk 10 million, yow nag nga joxe neexal goo xam ne 2 million la. Ñu ne ña ngay maye xar, déedéet. Fekkee daal buñ lay may da ngay dem rek jëli, dara nekkut ca. Waaye may goo xam ne foog nga téléphoné, sa crédit bi am lum dem, ña am luñ la dagg, carte ak nandite rek la, dañ koo miin, nañ ko bàyyi. Te ñu ko fi def ñëpp ay jullit lañu, nañ leen xee Xamal leen ne ñu baax ngeen, li ngeen di def lu baax la, yéen a ngi créer ay emploi, ni nga di ca jariñu. Kon bu leen kenn dugal ci carte ak nandite gi nga xam ne dafa xaraam. Ku yore xar yooyu maye, ñi ngay may jërul xoote, jërul wane ñi ko soxla woo. Boo doon dem di leen seeti, jërul sol sa dàll. Sa mbokki bopp yi rek la ca soxla woo xaram tabaski rek mënoo leen a jeexal. Sa xamee li bopp yi, ñi nga xam ne say emploi lañ ca nekk foofa, ñi ko aajo xoo rek mënoo leen a jeexal. Bu la Yàlla taxee di def, defal loo xam ne sa ndeyjoor bi sax bu ko joxee sa càmmooy bi bu mu ko yëg. Waaye ransale xar ya ni caméra leen, su ko defee woote leen ci nangam, enveloppe yaa ngi nii. Yow soo wootee dana am luñ la dagg, dagg ma ko, dagg ko nangam, mu nekk millions yu bëri, ñu am luñ ca comp, am kuñ ko jox mbaa am ñuñ ko jox. Carte la, carte ak nandite la, ku ko ci def sa tabaski ma dafa xaraam. Nañ ci bàyyi xel, luñ miin a miin la, mu tasaaroo lool. Waaye ña koy def comme gëm nañ Yàlla, ne bëgg nañ Yàlla, nañ leen ci xeet ñi jëm koo bàyyi. Ndax kat ad diinu an nasiha la yonent bi wax, diina lislaam lépp mooy laay biir. Kon nag fépp fuñ koy defee, ña fa nekk di liggéey ay boromi xam-xam nga fa, nañ leen dem wéetoog chef d'entreprise ya, ne ko dëgg la nag yaa ñuy fay, yow la ñuy liggéey ak, waaye lii ngay def daganut, Yàlla bëggut ko, yonent bi bëggut ko, jàngale ko carte ak nandite la, na nga ko bàyyi. Soo amee ñooy may xar, mën nga leen koo may te kenn du ko yëg. Kon loolu la Yàlla bëgg, nañ ci bàyyi xel. Kon carte ak nandite gi dafa bëri ci réew mi, dana am ci station yi, dana am ci rajo yi, dana am ci télévision yi, dana am ci entreprise yi, dana am, dana am, dana am. Kenn mënu la ko wax. Carte daal fekk am na looy def, door a jot ci liñ la defal, xam ñu def li nga def te amuñ li nga am, nuñ ko mën a tuddee ak nuñ ko mën a jekk-jekkalee rek, carte la. Te carte lu bon la, dafay màbbu koom-koom, dafay safaane, dafay salfaane maanaam réalité yi, dafay salfaane tamit xàq yi. Moo tax tey am na fi ñoo xam ne jamonoy carte yooyu fase doon daw, ñu amoon ay gise, man dama fàtte tur wa sax. Bu ko defee am na ñu ci daan gañe 30 million, ñii 60 millions, mais ku ko ci def ñii gañe kër ñi koy caméra, balaa am 2 at boo ko gisee yërëm ko. Moo tax lislaam mooy diine ju mat ñëpp ci économique. Li ci Yàlla jàngale tey, nit ñi sonn nañ ci tabax économie ba sonn, dara mënu cee dem. Waaye économique lépp Yàlla nga ko jàngale ci ñetti aaya. Muy économique boo xam ne yow ci sa bopp moo ne man kenn maay liggéey, wala économie boo xam ne da nga koo bëgg a tabax ci sa famille, wala nga bëgg koo tabax ci société bi, wala nga nekk maanaam état bëgg koo taxawal. Ku mu ci ñeent ñi ñëpp, Yàlla ñetti aaya la leen boole ne su ngeen ko defee dem fu ngeen bëgg seen économie ba yegg, bu dana fa yegg, bu déwénee dana gën a kawe. Bi ci njëkk mooy lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq. Kon daal première lii bijji économique ci réew, di ko bijji ci famille, di ko bijji ci nit ki liggéey moom kenn, di ko bijji tamit ci famille bi, ci pénc mi, mooy lépp loo am soxla, lislaam daganal ko, nga man koo jariñoo ci lekk, ci ñaan, ci dëkkuwaay, ci soluwaay, ci sa portable, waaye bul yàq. Boo duggee ci buntab yàq rek, xalaa kulli haal dugg nga ci liggéey buntu buy màbbu économie. Nit ki mën naa teraanga, nit mën naa liggéey lu koy teral, waaye nit ki mënta yàq lu koy teral. Yàq kenn mënu koo liggéeyal, yàq la kenn mënta liggéeyal. Boo fi mënee liggéey ba mel ni mbaam, mën a yàq ba mel ni golo, billahi torox ba mel ni xaj rek ngay mujj def. Mooy bawkat boobu di ab xaj. Mën a liggéey ba mel ni mbaam, mën a yàq ba mel ni golo, torox ba mel ni xaj, maa la ko wax. Moo tax Yàlla tënk ko ci wa kuloo wasrabu, mais wala tusrifu. Lekk leen, naan leen, waaye bu leen yàq. Bim ne lekk nag, ne naan, dëkkuwaay dëkk dikk na, bul tabax lu ngeen dul dëkkee. Waaye waruwaay dikk na, bul gaare oto yoo dul dawal. Benn oto doy na ci li nga bëgg a doxi. Oto yu dul bëri yooy gaare, maa moom parking bu ne nga dem feesal ko, lu muy jariñati. Waaye dugalaale na ci ñàkk yàq gi yére yu dul jeex. Juróom benn bataa léegi dégg naa moo xew. Lépp nga sas ko yére ba mu fees, foo koy sole? Yàq dikk na. Jaksineer bu génn nga bëgg am couleur ba. Bii de awma ci woon couleur ba, kon wutal na leen ma nangam.
Takkaay yu dul jeex ngay tiitaru. Fu ma lu ku ko mën a amal. Beneen bi mooy yàq gi mi ngi ci portable yi. Wax dëgg Yàlla, comme yow boo fi yoree ñetti téléphone, bu la numéro yëpp xooxee benn nga mën a wuyu, looy defee ñetti téléphone? Wutal benn téléphone rek, dugal ci sam numéro, te mu nekk téléphone bi amaay. Waaye tey buñ demee bañ ne am na téléphone bu génn, jamono ji sa dégg naa am na bu génn, ma laaj ñu ne ma 1 million 200, 1 million 300 lay jar. Loola wax dëgg Yàlla mën na fondation. Yow nga nekk xale bu góor di tiitaru, xamagoo dara, sa papa mi ngi nii, passion bi la yaakaar, ngay tiitaru di wan maanaam soxna yi nga xam ne da nga leen a bëgg, bëgg leen a tuur lëndëm. Man ku riis laa, gis nga sama téléphone bi mooy iPhone bi mujj a génn, maa ngi ko jëndee 1 million 300. Te boo demee sa yaay mën naa xam bu xañee du reer. Yaa ñàkk jom te bon, lu mu lay jariñ? Kooku yàq dugg na. Moo tax koo fi gis muy lagar lagareeg ñeenti téléphone ak ñetti téléphone ak téléphone bu ne maa ko mujj xam, booyee boo ragal ko, kooku ma àdduna la. Te nitu àdduna kenn mënu ko tere torox. Waaye mbir mu ne la nga soxla rek nga consommé ko yem ca. Kooku mooy tabax économie. Moom la Alquran ne: wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Muy benn. Ñaareel ba mu ne dafa bëgg nit ku nekk ci digg bi. Bul nay, bul tàlli. Nay ba ëpp ku ko def sa mbokk yëpp jéppi la. Tàlli ba ëpp ku ko def bu ëllëgee da ngay yedd sa bopp. Moo tax Yàlla ne: wallazina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Waaye li ma bëgg, wa kaana bayna zalika qawaama. Suratul Furqaan aya 67, boo demee fekk ko ca. Ñetteel ba tamit mu ne: wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsura. Lafun wa nasrun murattabun la. Ba mu ne wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika, wala tabsutha kullal basti, mu ne fa taquda maluman. Maluman mooy dellu ci tabarakallahu. Wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika, ku jël say loxo gax ko ci say doq, banku baraw jaalaan, banku baraw basan. Basan sax bu bankoo balañ ko jëriñoo dañuy wax tàllal leen basan gi ñu mën a toog. Waaye yow yaa raw basan guñ lem wala sajaada. Sajaada bu lem ku cay julli, foo ko mës a déggee? Waaye balaa mën a jëriñ rek tàlli. Yow nag nga banku baraw jaalaan, tabaarakallaahu, su boobaa ñépp lay yedd. Dana bëri lu xew ci famille bi, kenn du la ko yëgal. Ngay guuxi lex naan man mii ñi fi mag laa bokkul, tax yëgalu mu leen ko. Yëg def lay jariñ. Yow comme boo yëgee doo def dara, looy yëg? Foo lu ñu lay yëgal ci yëg def rek lay jariñ. Su ko defee ñëpp yedd la. Waaye wala tabsutha kullal basti, boo tàllee gën tàlle gën, yaa moom maxsuuran. Yow moom da nga mujj yaa yedd sa bopp, da nga mujj tamit yaa koy réccu, ndax ak réccu gi da nga ci yóbbuwaale sa njaboot, ndax li nga waroon a teg jariñ sa njaboot gi, tabaarakallaahu, yëpp da nga mujj xeñ leen ko, taloo leen ko xeñee mooy nekk sàmba alaar ci mbedd mi, baatare di yàq xalal ji, fekk sa doom yi lañ seen njàng taxawoo ca, seen liggéey taxawuloo ca, seen dëkkuwaay taxawuloo ca, seen wàllu santé taxawuloo ca. Kon da ngay yedd sa bopp, sa njaboot yedd la, nga nekk ku torox. Kon tàllikat foo ko fekk, ñaareel gu ëpp gu jéggi dayo, sàmba alaar lay doon. Waaye naykat foo ko fekk tamit moom ñëpp a koy bañ. Dana bëri lu xew lu mu dul yëg, mu mere nit ñi, fekk moom moo war a mare boppam. Kon gis nga ñetti aaya yi, ci la Yàlla tabax économie. Képp ku ne ndaw laa, maa ngi koy jël def ko muy maa ngi wuti, waaye kenn mënu maa tax a jënd lu ma xamut soxla. Du ci lekk, du ci naan, du ci colaay, du ci maanaam portable, du ci dàll, du ci nangam ak nangam. Nga jël lépp, tabaarakallaahu, tekk ko ci sa soxla, ci liñ ko soxla nga yem ca. Kenn mënu laa tere réussir. Bu ñaareel ba, su fekkee ne yow nekkoo kuy yàq, ñaareel ba nekkoo ku nay ba jéggi dayo, farata rek ngay def. Ku dul def lu dul farata, bu farata defee doo ko mën a defati. Kooku mooy lam yusrifu wa lam yaqturu. Waaye ku dul def lu dul farata, bu farata jotee rek nga yàccaaral, xulli say bët. Waaye nekkal wa kaana bayna dalika qawaama. Kooku tamit boo ko nekkee ndaw, kenn mënu laa tere réussir. Waaye boo nekkee koo xam ne tàlliwoo ba mel ni autoroute bi, waaye bankuwoo ba mel ni basan buñ leem, ci digg bi rek nga ne, fa nga jëm da nga fa yegg. Moo tax tey ndongo daara yi miin coono, nekk ci daara ji ba seen xol toj, soo leen daggalee billet yóbbu leen Europe wala nga yóbbu leen Amérique, Nga daggalaale billet taalibe Senghor yi, mooy jàngkat tubaab yi. Boo leen fa yóbboo ñoom ñaar, ñaareel jàngkatu daara bi mooy gën a réussir. Ndax bu demee dana nangu muñ coono bokkaate néeg, ne ci laa màgg, daanaa bokk daara ji ay nangami nit. Dana nangoo bokkaate lekk, du dem jël appartement wu boppam. Dana nangoo xooslu, su ko fa defee 4 at, 5 at rek mu tabax kër, jënd oto, yóbbu baayam màkk. Waaye boo fa yóbboo jàngkat yi, jàngkat tubaab yi, lañ fay nekk, dàll wu bees wu ne ñu dañ ko bëgg a jënd, portable bu génn ñu ne dañ ko bëgg a jënd, fu yére gën a sole gën a rafet ñu dañ koy bëgg a jënd. Mënumaa ba bokkaate appartement laay jël. Bu demee foofa gis jonga ma joo xam ne luqi na bëta, mu ne dafa koy takk, fàtte nañam bàyyi woon gannaaw. Kooka moom yow fa ngay mujj mooy di ko wutal ñaan rek. Moo tax xooslu kat, muñ kat, takk biiram ngir mën a tekki biir yu waajuram yi ak mbokkam yi, ku mel noonu mooy réussir. Waaye koo xamee ne nii bu demee moom biiram bi lay tekki, yéen ñii waaye moom mu bàyyi gannaaw seen biir yi lay takk. Bari na fi koo fi ñaan loxoon wala yaa jaa tekki nag natt jox ko ko mu dem, ba mu demee tekki na biiram bi, jàlla bi ko takk biiru baayam ak biiru yaayam. Amulu leen benn njariñ, tous amulu leen ko ci njariñ. Kon nag ñetti aaya yi ci la Yàlla tënk économie. Yéen état yi jàng leen ko di ko pratiquer, yéen famille yi na ngeen ko jàng di ko pratiquer, yéen ñi nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi yore entreprise, wala nga yore sab cantine, wala nga yore maanaam di ambulant, wala nga yore sa bitik, wala nga yore loo mën a yore, hatta boo yore daara alquran sax di jàngale ñi lay fay, nga di ko sakkanal comme nii ma waxee la ko. Su boobaa rek bu la Yàlla dimbalee balaa yàgg rek nga man dara. Fii bëri na ay étage yoo fi romb te seeni borom ba ñuy ñëw ci mbedd mi lañ daan fanaan, ci bunt bitigi, buntu place jàmbur yi, ba borom ñëw wéq leen, ñu yeewu sëlmu daaj seeni kees yi dem di liggéey. Tey ñooña tey Yàlla ji ubbi na seen wërsëg, tey lu nekk ñu am ko ci. Kon nañ jàngee ci ñoom, te ñooña ci foo ca topp rek li ma la wax rek, ñi ci hëpp ay doomu daara lañ. Doomu daara xolam a toj ca daara ja, moo tax moom bu génnee coono bu mën a am day jàpp ne maa ngi ca daara ja ba léegi, sonn bi ma sonn ci daara ja mënumaa sonnaat lu ko gën a métti. Moo tax loo ko defal ci bànneex rek sax dafay mujj, loolu da koy mujj sax xatal. Ku mel noona dana bàyyi xel ay waajuram, bàyyi xel ay mbokkam, bàyyi xel ci lu bëree bëree bëri loo xam ne bu ko defee rek dana mën a réussir. Kon kenn du Yàlla ci mën a jàngale. Waaye gis nga ko tamit Yàlla noonu mu tënkee ñetti aaya yooyu ci économique, ni la tënkee wàllu santé. Li ñu soxla ci santé yëpp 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 yëpp, lépp lépp nga xam ne ku ko pratiquer doo sonn tamit, Yàlla tënk na ko ci benn aaya, yonentu bi tënk ko ci benn hadis. Aaya bi Yàlla tënkoon muy première ba ci économique moo tëbb tamit, moo tënk santé. Moo tax benn waaye dafa ñëw ci benn nasaraan, wax benn jullit ne ko: waaw, yoon seen téere bu rëy bii ndax wax na dara ci wàllu santé? Mu ne ko waaw waaw, moom de benn aaya la jël tënk ca santé, tënk ca économie. Mu ne ko ban aaya la? Mu ne mooy wakkuloo wasrabu, kuy def wala tusrifu, ndax inna laa laa yuhibbu wala innahu laa yuhibbul musrifina. Suratul A'raaf seete ko ci 31 da nga ko ci fekk, mu ne innahu laa yuhibbul musrifina. Su ko defee kon nag mu ne kam bi feebar yëpp mi ngi soqee ko ci lekk gu ëpp ak naan gu ëpp. Lekk loo war sa lekk, naan loo war sa naan, wala lekk loo war a lekk ak naan loo war a naan, waaye da nga koo lekkee noo ko war ta lekkee. Lekk ga ëpp ba mënoo noyyi, kenn mënu laa tere feebar. Mu ne ko ñun aaya ji li muy gàtt gàtt ci la ñu Yàlla jàngal économie, ci la ñu Yàlla jàngal tamit wàllu santé. Moo tax gis nga yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, buur ba leen nekkoon mu xaw xis Égypte, ba mu ko mayee ba mayaale ko médecin, dafa ne ko médecin ba na dem ñibbi. Ñun nit lañ ñoo xam ne feebar du ñu gaaw a daane, feebar yabut ñu. Ndax lu ñu ko yóbboo ba feebar yabut ñu, bala ñoo lekk fekk nañu xiif. Lu xiif ba métti métti, bala ñoo regg fekk jug nañ. Kuy def bala ngaa lekk da ngaa xiif, te bala ngaa regg fekk nga jug, feebar du la gaaw. Mu ne ko nag yeneen may yi nga ma may yëpp danaa ko jël, mais médecin bi moom na ñibbi. Moom mu waxal boppam tamit ba waa ji jàngalee nasaraan bi aaya ji, mu ne ko nag seen yonentu beeg boppam moom lu mu wax ci wàllu feebar, ndax wax na ci dara? Mu ne ko waaw waaw, wax na ne kay maa malaa aadamiyun wi'aan charran min batnin.
Bi hasbi ibni aadama ukulaatun yuqimna sulbahu. Am na riwaaya bu ne luqaymaatun yuqimna sulbahu. Fa in kaana la mahalata fa sulusun li taamihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Imaamu Nasaayi, Tirmisi moo génne hadis bi, moo ko solo. Mu ne yonent bi nee na doy na, maanaam ka bool boo xam ne bu feesee rek di xay, benn bool la ci Yàlla dénk doomu aadama, mooy biir. Sa ndaal yi mën naa fees di jàmm, sa paan bi fees di jàmm, sa bool bi fees di jàmm, super bi fees di jàmm, waaye super ab biir bu feesee rek di xay. Loo ci man ci mu ñàkk fees def ko. Waaye ñun nag jamono ji luñ ci man mu fees la ñuy def, xelaatuñ luñ def, luñ ci man mu ñàkk fees moom xelaatutuñ ko. Su ko defee nag nga dajale lekk yu dul jeex ne indi ataaya ji, fooy wéree? Su ko defee léegi nag mu ne doomu aadama bu biiram feesee rek di xay, mu ne doy na daal ay tibi ñam yu ko mën a dëgëral ndiggam ba mën a taxaw jaamu Yàlla, mën a taxaw liggéey. Bu ko mënoon daal biiram bi lay xaaj ñetti xaaj, benn xaaj ba mu def ca ñam, bu ñaareel ba mu def ca ndox, bu ñetteel ba mu noyyi ko. Ñun nag dañuy jël ñett yëpp def ca ceeb, ne ndox moom lu xoyof la, mën naa ko cee xaj-xajal, ndox yi moom ma jéem koo négocier di birangu rek. Fooy jaar ba doo feebar? Feebar yi ngay gis yëpp ñoo ko xëccal suñ bopp, te mi ngi soqeekoo ci li ñuy lekk ak niñ koy lekkee. Waaye ku bàyyi xel ci li ngay lekk, bàyyi xel ci ni ngay lekkee, feebar yu bari mën nga ci mucc. Te loolu la yonentu bi jàngal. Kon yonentu bi mooy médecin wu médecin yi. Lii médicament bi la jox xeetam wi, buñ ko nangoo woon a jël rek ñoom ñëpp wér. Waaye tey xeetam bi ñoo gën a wéradi. Ndax lu ko waral? Suñ kilifa ga di yonentu bi nangu nañ mu xilif ñu ci lu bari, mais nanguwuñ mu xilif ñu ci bool bi. Bu bool bi xasee taxaw ñu ne ko suñ kilifa ak bopp lañ, bàyyi ñu rek ak suñ bopp. Ñu dem a dem a dem a dem ba mënatuñoo demati. Lekk goo xam ne balañ la ko tegal meublé ko, koñ bu ne ñu meublé ko teg ko ci sa kanam, nga noyee xaat nag door a sóoru bool ba. Fooy wéree? Man ta ne fooy wéree. Moo tax jamono ji koo wax mu ne man de vraiment li may métti sax xaw ma ko, moom daal su ma yeboon sama yaram wi yëpp. Ma ne ku lekk loo xamul, feebar loo xamul, loolu moo ñu dal. Topp ma suba ci waxtu wi ci kartanal Yàlla, ma dugg ak yow ci fanweereeleeru yaa ayyuha ak juróom-ñeent, mooy nekk suñu bopp darsu ëllëg bi. Maa ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam, ñaan Yàlla ci kartanam, Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu. Su ko defee ma sof koog yow taasiix bi nag mooy yaa ayyuha alladina amanu jooju nga xam ne moom laa lay wax, danaa la ko wax suba, mooy nekk suñ bopp dartu. La yabluwannakumullahu bi shay'in min as-saydi tanaaluhu aydikum wa rimaahukum li ya'lama allahu man yaxaafuhu bil ghaybi. Suba mooy nekk suñ bopp darsu ci waxtu wi. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci. In uridu ila islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube direct.